Maa ngi leen di nuyu, di leen di siyaara bu baax a baax, di naan ku nekk di ko naan jàpp sama ñaari loxo, amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ koy faral di def ak ñëpp. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen numéro boo xam ne du gan ci biir site bi, ñu koy tuddee Cheikh Mouhamed Diop. Ñu war a waxtaanee ci lépp lu bokk ci ñaan ak faj ci jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Ñu bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bu 221 people.
Alhamdulillah. Baad auzu billahi min alseytaani rajim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala xawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Ñu ngi lay fay nuyoo, du ndokkeel mboolem fu jullit mën a nekk ci àdduna bi ci at mu bees mi xam ne dugg nañ ci mi atam jullit mi. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci ragal Yàlla bu ndajeek moom. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy yóotu di ko ci ut, Yàlla nañ ko dajeek, te buñ ko dajeek Yàlla nañu jik ci barke yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla teewee ko ay at yu bëree bëri, di ndokkeel mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, ñu ngi lay fay bu baax, di naan la alaamu amin. Am na solo nuyoo bu set bu sell boobu noonu, ñu ngi lay fay bu baax. Fas yéene tàmbali nag dugg ci suñu émission. Daa am fu may tàmbalee nag, mu di seet seet bi nga xam ne ku jóg nag da ngay bëgg a seetlu ci lépp looy dugg say mbir ba xam dina leer ndax du amee lëndëm lëndëm. To yéen te yéen ñi nga xam ne yéenay def lu bokk ci ñaan ci ngeen da ngeen ciy yëngatu, li ci ëpp nag da ngeen koy def mu di seet. Dama bëgg ñu dellusiwaat ci seet ak seet bi ngay def.
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man gaaba man istixaara wala nadaama man istisaara. Mu ne képp koo xam ne da ngay dugg ci mbir nga def ci listixaar, mu ne ko du perte mukk. Mu ne keneen ki nga xam ne dafay dugg ci mbir mu diisoo, mu ne ñaar ñooñu du perte mukk. Ba nga xam ne doomu aadama lépp loo xam ne mu ngi koy yëngatu wala di ko jug di ko am wala di ko dox, balaa mu ci dugg war naa seet lii may dugg, bu ma ci duggee njëlbeen gi lan laa ci am wala mujj ga lan laa ci am. Loolu nag mënoo koo ñàkk am lu dut dañ la ko xoolal, parce que dinaay wax ne nit bi dugg ci mbir xoollu ko, kooku du am gàcc ci la muy dugg mukk. Waaye nag fekkee da ngay dugg ci mbir xoollu woo ko, defoo ko, tëb rek dugg ci, gàcc rek nga ci jëlee. Mooy li olof yi wax: ku dugg dara ci loxoy neen, loxoy neen nga ciy génne. Waaye ku dugg dara taqe ci dara, booy génne da nga taq ak dara. Ñun nag seet bi nga xam ne moom la ñuy seet mooy seet bi nga xam ne moom la lislaam dagganal ak sunna, mi raml ak listixaar. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci benn hadis ne man ata kaaxinan faqad sadaqa bi ma yaqul faqad kafara bi ma nuzila ala Muhammad. Képp koo xam ne da nga dikk ñi nga xam dañuy def pettaaw wala yoote wala seet ci ndox wala demee yi nga xam ne dafay demee ñoom, mu ne lépp loo xam ne man Yàlla wàcce woon na ko ci man yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga lool. Ñun nag jullit leen, duñ def dara loo xam ne dafa uuteeg loo xam ne dañu weddi yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba xam ne ci ñaar yooyu rek la ñuy seet, mooy ramle ak listixaar.
Jërëjëf, Cheikh Mouhamed Diop, am na solo ci ponk boobu ñu tàmbalee. Balaa ma dugg ci beneen ponk nag, ñu ngi koy wooyee lii di sarax. Am na ci ñoo xam ne nag damay déggalante ak ñoom, mais dañ ne ma sëñ Cheikh, ma ne leen naam, ñu ne ma kii di Cheikh Mouhamed Diop de, man de xaw ma keneen, mais man su sarax yi ni ma ko digtale, su ma ko ne génnee, man dama koy gis bu baax, dama ciy gis tawféex. Aca ñu dellusiwaat ci sarax yi ngay liggéey.
Waaw, loolu ñu bëri xamee nañ ko ba nga xam ne am na ci ñoo xam ne bu ñu jëflanteeg ñoom duñ leen jox dara sax ñu sangoo ko, ay sarax rek leen ñu digal. Te bunta sarax suñ ko doon yaatal duñ fi jug, parce que da ngay gis ci benn hadis yonent bi wax ne maa naqasat sadaqat min maali wa ma zaada allahu abduhu illa rafahu. Maa naqasat sadaqat min maali mooy sarax du wàññi ci alalu jaam bi dara. Wa ma zaada allahu abduhu, lu doot Yàlla dafa jolli jaam boobu xam ne mi ngi saraxe, illa rafahu llahu, Yàlla dana ko yëkkati. Du wàññi alalam, Yàlla dana ko dolli te Yàlla dana ko yëkkati. Yonent bi daan wax tamit ba tey ci benn asid: as-sadaqa tamnahul bala wa tuvakkul mawtu suu'i. Sarax dana fekk musiba boo xam ne dafa waroon a ñëw ci yow, te dana la fegal tamit deen gu ñaaw. Te ci beneen wax da nga dégg mu ne su ma bañutoon a sonal sama xeet wi, kenn ku nekk lu mat 360 cër mu ngi ci yow, heure boo xëyee cër bu nekk da nga ko génneel sarax. Ba xam ne am na ñoo xam ne ci seen mbir yi sarax boo leen ko diggalee, bu ñu ko defee rek seen buntu yi ubbeeku, du jaar du laaj ñi def dara. Dañuy ne ku ñu xam-xamee loolu ci sarax. Sarax di mbir moo xam ne dafa baax ci yittey doomu aadama, parce que danay wax ne doomu aadama boo nekkee ci àdduna am na mbir yoo xam ne boo koy def rek Yàlla dana la fànqal te dana la xëccal. Mosoo gis kenn kii saraxe di ci gën a dellu ginnaaw, lu dut la nga saraxe Yàlla daf la koy xëccalaat ci sa loxo.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, am na solo. Daa am fu may dugg nag, mu di ubbeeku bi ngay def, boole ko mu di ubbeeku bi ngay def te mu ànd ak siw bi. Waaw, secret bi ne ci biir ubbeeku boobu noonu, dellusiwaat ci.
Waaw, boobu ñëpp ñoo ma ñaan Yàlla na ma naa ko gën a yaatal, parce que lu baax la. Parce que wax naa la ko fii na la daanaka at ak at laa koy liggéey, te bëriwut sax lu ma ciy wax. Émission bee passé laa ci wax, ñu bëri ooma ci ñoo xam ne jëflante ak ñaaw ak ñoom ci soo bi ci lu bëri, ñu gis ci tawfiix na ma dañoo bëgg nga yaatal ko, parce que lu baax da nga koy yaatal. Moom comme li ma waxoon rek, buñ la koy liggéeyal da ngay ut soo bu bees, boo ñëwee ci lañ koy liggéey, jat lu ñu jat ci soo bi, jox la ko, nga dem nga sangoo ko. Fekkee da ngaa nekk ci biti, mënoo ñëw, dañ lay yónnee mbir mi. Boo demee yow nga jënd soo bu bees, nga def ndox, dinañ la wax nuñ la koy liggéeyee, nga jot ko. Dinaa wax ne képp ku ko mos a sangoo ci at moom di nga yokk ba yëg na yokku nga. Képp ku ko sangoo ci at moom, lépp loo dëgmal Yàlla dana la ko jox. Képp ku nga xam ne da nga ko sangoo ci at moom, ubbeeku dana la yomb, te sa mbir fekkee da doon dellu ginnaaw, da nga gis ne Yàlla daf lay yokk rek waaye du la wàññi. Moom secret boo xam ne la kenn du ko sangoo ci at moom te yëgoo sa bopp ba nga xam ne yokku nga. Boo ko sangoon sax te gën a ñàkk ca famille ba nga nekk, bu soobee Yàlla, képp koo xam ne soxla la wala leneen luñ koy faj ci famille boobu, boo amul la yow boo ko fajut kenn du ko faj. Mi ubbeeku bu jéggi doyee moom soo bi.
Tarkalla, am na solo. Sama gars yi, du ma yem ci ubbeeku bi, dañuy dellusiwaat ci beneen boo xam ne yéen a ngi ciy wax pour saa su nekk ñu insister ci, ñu dellusi ci, mu di kaaraange bi muy liggéey, mu boole kook lii di mën naa ne njaq si te mu jam ci ay lu mel ni xaw ma puso yu mu jam ci biir limon. Dañ ciy dellusiwaat kaaraange boobu noonu.
Waaw, kaaraange boobu boo koy sangoo dafa am lim boo xam ne moom la ñuy soxla ci limon. Boo koy sangoo tamit, limon bu nekk am na luñ ciy jam ci ay puso. Suñ paree nga dugal puso yi ak limon bi ci biir saafara bi. Boo ko sangoo ba pare, am na lim boo xam ne moom lañ la ñuy wax, moom ngay saraxe tamit ci limon. Ni nga xam ne da nga koo jamee puso yi, amul benn nit bu ñeme puso. Te képp koo xam ne daf laa defoon lu bon, ni nga jamee puso yi ba sangoo ko, yaramam dana diisee noonu ba nga xam ne dootu tal boppam pour def dara.
Nga ne ma?
Ni nga xam ne noonu laay jamee puso mu dugg ci limon yi, képp koo xam ne mos na laa def lu bon wala mi ngi jug di la def lu bon, fu mu toog du fa mën a jug, ci ay onk rek lay nekk. Ci puso boobu noonu ñu jamee puso yi, fekk puso baa ngi foofu ñu koy jam, ni mu onko rek lay onko. Te ñaareel bi tamit, ni nga xam ne nit daf koo ragalee puso, noonu la lay nit ñi ragalee. Kaaraange goo xam ne la képp ku ko sangoo nit mënu ci yow dara, parce que nit fu la puso jam nga yuuxu. Boo ko sangoo tamit, nit lépp loo xam ne nit dala koo defoon, buñ paree bu ñu xëcc puso yi sax da nga gis ne puso yi dafay diis, parce que lépp lu nekkoon ci yow daf koy dindi. Booy xëcc puso yi dafay diis. Ni nga xam ne noonu ngay roccee waatee puso yi, lépp lu nekkoon ci yow ci def def ak ci gaaf ci lu bon dafay dañ ba set wecc. Mi kaaraange gu jéggi doye ak yeneeni kaaraange yoo xam ne bëri na, waaye bii tamit nit ñi ñoo ma ñaan na naa ci waxtaan. Mi kaaraange gi, képp koo xam ne soxla nga ko, boo ñëwee tamit danañ la wax nañ koy defaree ak nañ koy liggéey ak doomi limon yi ngi soxla ak boo paree lan ngay saraxe.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mouhamed Diop, am na solo. Gannaaw lii di ubbeeku bi ak kaaraange bi, damay ñëw ci bayre bi ngay def, mu di bayre bu doy war. Bayre bi nag dafa ànd ak benn tàgg boo koy liggéeyee ak cuuraay bi nga koy àndale ak ñu ñëw ci.
Waaw, bayre bi moom laay wax toujours, moom commerçant yi rek ko tax a jóg, ki jaay ak ki jënd. Bayra bi mosoo gis tàgg bo kii picc bi tàgg ci suuf, fikk ci muy tàgg ca kaw la rek. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci ca barab ba nga nekk, ñu boole ko biteel ba muy ànd ak téere ba muy ànd ak ba nga koy, moo xam sa poche lay nekk, moo xam ci place bu fekkee da ngay ambulance sa poche lay nekk. Mbir moo mën di yëngatu ca kaw rek nga ci jëm, te da nga dégg jaay ma, jaay ma, jaay ma, parce que ndax jaay ma lañ ko tuddee, parce que ñu bëri bu ñu fi ñëwee bayra jaay ma bi lañ may wax, dama bëgg bayra jaay ma bi, dama bëgg bayra jaay ma bi. Képp koo xam ne da nga koy utiliser, jaay ma, jaay ma rek ngay dégg, waaye doo dégg mukk bu ma jaay. Te képp ku ko utiliser tamit sa place, ni nga xam ne xorondong noonu lay mel ci pepp dugub bi nga xam ne da nga koo sànni, nit ñi daneen mel ni xorondong ci barab boobu.
Jërëjëf. Am na ñu ma yóbbante ci yow nag, ndax nee nga bayre bi gis nga ko, bayre bu saf sap la, ñu bëri xam nañ ko, mais commerçant yi nga ko jagleel. Mais ñii di yëngatu ci artiste, mu di artistes yi, dañ maa yóbbante ci yow, ñii nga xam ne ay musiciens lañu, ñii nga xam ne ay mbër lañ, ñeneen ak ñeneen. Nee nañu xanaa Cheikh Mouhamed du ñu boole ci bayre bi, wala mu defal ñu benn bayre boo xam ne ñun dinañ ci bokk.
Waaw, musiciens yi ak mbër yi, ñooñ bayre lawbe bi lañ leen liggéeyal, bi nga xam ne mooy ànd ak xasam lawbe bi.
Bayre lawbe.
Waaw, bayre lawbe bi.
Loolu mooy ban bayre?
Bayre lawbe bi ñooñu ñoo ko soxla. Boobu moom képp koo xam ne da nga koo sangoo pour bëgg a tur, pour nit ñi siiw, pour ànd ak siiw gi, ànd ak njëriñ goo xam ne daf la koy jural ci wàllu koom-koom, kooku bayre lawbe bi lañ lay liggéey. Mooy musicien, mooy ñiy fubal, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci artisanat, bëgg daal mbir mi Yàlla yëkkati leen ba nit ñi dégg leen ci ban man caa am luñ bëgg. Ñooñ bayre lawbe bi lañ leen diggal, moo xam mannequin, moo xam loo mënti doon.
Boo ko jëfandikoo, mbir ma nga nekk ca kanam rek nga ciy jëm, ca kanam rek nga ciy jëm, te kanam gi tamit dafay ànd ak xéewal. Doo jëm ci kanam turi kese rek, kanam gi dafay ànd ak xéewal, ànd ak loo am ci kii. Bayra lawbe moom, képp kuñ ko mos a jox, du ba ñu toonu tudd tur, am na ñoo xam ne waxtu wu nekk nit ñaa ngi leen ñu dégg, te bayra boobu ci lañ jaar ak ñoom, te ba léegi ñu ngi ci réew mi fii, am fi tur lool, waaye duñ tudd tur parce que teggin la ak jëflante bu rafet suñu diggante ñeeg ñoom. Waaye képp koo xam ne yooyu mooy sa mbir rek, boo ñëwee moom bayra lawbe bi lañ lay defal.
Kon seen yóbbante jàll na. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci lépp lu bokk ci aar, seen bayre mu ngi noonu. Damay jàll ci beneen ponk, mu di mën naa ne sa kii bi ngay liggéeyu, kii bu kéemaane, mu di mën naa ne affaire cëw di la nga koy liggéey. Ñu dellusiwaat ci cëw di bi ngay liggéey, boole ko mu bokk ci affaire rab ak yooyu noonu.
Waaw, cëwdi gi moom liggéeyam dafa doy waar, parce que buñ koy liggéey, waaye ji nga xam ne moo koy ëw, ñun ñoo koy oo mu ñëw fii, ñu tëj ko suñu néeg, parce que ku koy ëw yaramu neen lay def, du sol dara.
Yaramu?
Yaramu neen lay def, du sol dara. Te bu koy ëw tamit dafa am cuuraay boo xam ne dañ ko koy taalal. Loolu moom pour wàlli rab la rek. Moom mu koy ëw sax, buñ ko taalalu cuuraay boobu, bu koy ëw mën na koo sonal. Képp koo xam ne da ngaa am rab tam sonal la, bis buñ la joxee cëw di goog nga takk ko, mu ànd ak cuuraay boobu ngay seen nga suroo ko, fekkee kër ga nga nekkoon sax rab dafa nekk, rab bi dana daw wëqit ba génn kër gi. Fekkee kër googu nga nekkoon rab dafa nekk, rab bi dana daw wëqit génn kër gi. Fekkee ci koñ bi la nekkoon, nga yeewoo ci koñ bi, dana daw wëqit génn koñ bi. Fekkee yow ci sa bopp yaa yor rab, rab bi dana na wëqit génn ci yow ba nga xam ne dootoo ko gisati. Nit di tëdd di gént ci benn guddi, di gént lu mat ñetti yoon, loolu rab a koy defal. Nga gis nit dugg ci duus di masturber boppam ba yëg yëg bànneex, loolu rab a koy defal. Gis jigéen mel nu mu war a mel, mënta am jëkkër, rab da koy def. Gis nit lépp lum liggéey, mën nga ko jox 1 million léegi, balaa suba du xam fu mu dugg. Rab mooy tasaare alalam. Rab dana tasaare alal, rab dana yàqal nit, rab dana lay teg feebar, rab dana la def yabbu diis. Waaye nag bépp bu mu ci mënti doon ci wàlli rab, boo ñëwee buñ la joxee téere ba mu ànd ak cëw di goog, ànd ak cuuraay ba muy ànd ak lan lay jox nga jëfandikoo ko, rab moom dafay génn ci yow ba set wecc. Waxuma calmé, waaye dañ koy day dem ci yow ba dañ.
Am na solo. Acca, dañuy ñëw nag ci samp bi ngay def jëmale ko ci nit ñi nga xam ne dañuy ñëw pour nga samp leen.
Waaw, samp gi bëri na. Bu yàggu rek am na koo xam ne liggéeyal neen ko ko, te wax dëgg Yàlla bañ ko ko liggéeyee sant na, sant na lool. Te moom a insisté tamit na ma lu baax la tamit, lu baax da nga koy génnee. Moom ci njaq bi lañ koy liggéey ak ci ay mètre percar, am ci leneen loo xam ne dañ koy bootal ci yaxu tan. Xam nga tan mën na dund lu mat 100 at, te tan buur la, buur la, tan buur la, du lekk medd mukk, lu bees rek lay lekk. Bis buñ la ko defalee tamit da nga yëkkatiku ni tan yëkkatikoo, te da nga yàgg ci kaw suuf, te wërsëg dana la yomb. Dana la samp samp goo xam ne tamit kenn dootu la mën a sampi, ak képp ku jéem ci yow dara tamit da nga mel ni guy gu taxaw, kenn du la mën a daaneel. Te ca mbir ci kaw rek lay dem, du waaye du dem ci suuf mukk, ci kaw rek, ci kaw rek, ci suuf. Loolu nag buñ la koy defal moom da ngay ñëw. Samp gi moom képp kuñ koy defal da ngay ñëw. Boo ñëwee dañu am fañ ànd ak yow foofu xam ne moom waxtu wu nekk ñun ñoo ku ñuy sampal rek lañ fa yóbbu. Buñ demee ñi defal la ko, sampal la, la cay sarax ñi def ko. Bu soobee Yàlla doo fa jógee weer moo weer woowu mukk te gisoo na yow sa mbir mi. Fekkee da ngaa nekkoon ci benn, da nga gis ne 100 ngay dalee jëm kaw, waaye doo dalee benn mukk ay 20, 100 ngay dalee jëm kaw.
Am na solo. Acca, jërëjëf. Dañuy jàll ci beneen ponk, te ku la ci xam xam la ci bu baax a baax, mu di mbirum papier. Olof Njaay naan ko këyit, te jamono ji ñu toll nag ñu bëri ci fi mu ne nii daw nañu wutali lu bokk ci këyit.
Waaw, papier moom bépp bu mu ci manti doon, wax naa ba ma ko daree liggéey ba léegi Yàlla mosuma caa gàcceel. Bu mu ci manti doon, buñ ci jëflante la nga bëgg da nga ko am. Moo xam kii ut passe visa la, moo xam kii déposé ay papier mu tëë génn, moo xam koo xam ne say papier dafa takk, fu mu manti doon rek boo ci jëflante ñun Yàlla dana defal. Fekkee bitim réew la nga soxla papier, am na loo xam ne du dañ ci lañ koy liggéeyee, parce que ñaari dëgg amul, benn dëgg moo am. Mooy journal ba nga xam ne moo gën a siiw ci dëkk boobu nga nekk, ak place publique ba fa gën a siiw, ak juróom-ñaari xob yoo xam ne danañ la wax noo koy utee. Boo ko boolee moom ñu jox la saafara ba ngay sangoo, nga sangoo ko lu mat 9 fan yoo xam ne dafa tegaloo te du dagg. Bu soobee Yàlla at moom doo ci génn mukk lu du Yàlla jox na la papier. Papier moom xamee nañu ci biti lool, bari na suñuy génn ñuy génn sax dem ci biti, ay nit ñoo xam ne dañ caa jëflante ak ñoom ba Yàlla may leen ci sutur, may leen ci tawféex, ñu daggal ñu bee invité ñu foofu ci dem saafuwante ak ñoom, dimbale leen tamit, defal leen ay mbir, samp leen ci seen mbir ci leneen loo xam ne bokkut ak mbiri papier. Ba léegi dañ koy def ak Covid bi moo tax daanaka mën ñoo génn, waaye ba léegi suñuy visa yaa ngi ni ñuy teg te waroon a génn dem fu nekk, waaye nag loolu moo tax, waaye bu jeexee rek Ñu bëri ñoo xam ne war nañ a jëflante ak ñoom ci biti, nañ ñu xaar, bu soobee Yàlla dinañ ñëw.
Nañu xaar, bu soobee Yàlla dina ñëw. Foofu la daane leen ñu jàll ci beneen ponk. Am na solo, Cheikh Mouhamed Diop. Lii di jigéen joo xam ne dafa të am doom, ndax ñaari mën naa leen a jàppe feebar de, jigéen ju të am doom ak mën naa ne kuy naan sàngara pour mu bàyyi ko problème la, ñaar yooyu ñu ñëw ci.
Waaw, semaine bee rek laa ci dem tuddi koo xam ne Kër Njaay Loo, koo xam ne ba mu nekkee jëkkëram mos naa am doom, doom ja dellu, taxaw bi mën na lu mat 5 at. Ginnaaw buñ ci jëflantee maak moom, jaarale ko fa mu war a jaar, Yàlla may na ko tuut tànk keroog. Yàlla may ko tuut tànk bu góor. Ba mu ñëwee mu ne ma tur bi yaay xool ku la neex nga tuddee ko. Ma ne ko nañ ko tuddee yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu jëflante bu rafet la. Jigéen bu të am doom bu mu ci manti doon, boo xam ne nii fekkee rab, cause bi rab moo ko waral, fekkee cause bi leneen la, fekkee leneen la, leneen la ci kaw tamit, duñ yem ci ñun rek. Danañ la wax foog médecin xool la tamit ba xam ndax amoo fibrome wala nangam. Bu la médecin xoolee ba na la yow mën ngaa am doom, boobaa rab moo koy téye wala leneen. Parce que tamit lu nekk da nga koy jox xàqam. Bul ne yow mën naa ñëw rek damay am doom, waaye ci kaw médecin xool la ba xam ne amoo fibrome wala nangam pour na yow mën ngaa am doom. Boo ñëwee boobaa ñun danañ xam ne rab moo ko téye wala leneen moo ko téye. Lan lay jox nga naan ko ak lañ lay jox nga boole ko nga lekk ko, bu soobee Yàlla boo jaxasoog sa borom kër rek doom dana ci sosu. Fekkee ki nga xam ne dafay naan sàngara moom, kooku dinaay wax ne moom gratuit la. Buñ ko xoolee ba pare, lu ci war ci ay sarax buñ ko defee ba pare, lépp lu ci liggéey man maa koy engagé, gratuit laa koy def. Moo xam jigéen ji jaay boppam nga bëgg mu dañ ci lool, moo xam doom joo xam ne def nga ci moom alquran, parce que ñu bëri dañ ma koy jàmbat seen doom yoo xam ne dañoo def ci ñoom alquran, def ci ñoom diine, ñi génn dem ci biti, Yàlla soppi leen ba ñuy jëfandikoo sàngara, jëfandikoo doolu dorog, di jëfandikoo yeneen, wala ay jigéen yoo xam tamit dañ leen a yar ci lislaam, ñu continuer di jaay seen bopp. Yooyu bu ñëwee buñ ko seetee ba pare duñ ci fayeeku kenn, la cay sarax la ñuy def, la ca des gratuit lañ la koy defal.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop. Fi ñuy jeexale nag, ndax dañ ma koy wax saa su nekk, mën ñoo waxtaanee ba jeexal to delsiwuñ ci, mu di jaaro bi ngay liggéey.
Waaw, jaaro bi ñaar la. Benn bi pouvoir la ci wàllu wërsëg, pouvoir la ci bunt boo ubbi ñu ubbil la ko, pouvoir la ci lépp looy lijjanti Yàlla du ko tagal. Ak fekk mu ngi sa loxo bi, wërsëg da lay yomb, te fekk mu ngi sa loxo bi dafay garanti sa wërsëg bi. Bu ñëwee dafay mën a taxaw. Parce que ñu bëri danañ la wax dinaa liggéey fayeeku temps, waaye bu ma fayeekoo pare xaalis du xam fu mu jaar. Benn bi lépp loo mën di fayeeku dana téye sa loxo bi te sa wërsëg daf koy yokk. Beneen bi tamit pour wàlli bañ a dugg koso la ak coow, fekk mu ngi sa loxo bi coow doo ko fekkee mukk. Da ngay ñëw rek na lan moo xewoon fii. Beneen jaaru bi boo ñëwee lan moo xewoon fii rek ngay laaj. Fépp fu coow am da ngay ñëw coow la jeex. Fekk mu ngi sa loxo bi doo dugg koso mukk.
Mu mel ni kon foofu la ñuy jeexale. Jaaro Cheikh Mouhamed Diop bi wuute na ak yeneen jaaro yi. Jaaro yi nag bari nañu jamono ji mu toll.
Uute na ak ñoom, uute na ak ñoom, parce que ñun koy utiliser, mosuma caa wax sax, tey moo tax ma ciy wax, parce que uute na ak ñoom, parce que ku nekk nag lam yor dañ ko koy nangul. Waaye ñun lu ñuy liggéey ñun du jaaru boo xam ne jaaru fala fala la, luñ xam la jàng ko di ko liggéey la. Te ñaari yii rek ñoom laay liggéey ci jaaru, benn bi pour wërsëg, benn bi pour fànqal la coow ak koso.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi de toujours lu may tàggatoo di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla def ay jullit xaqan. Yàlla mu ñu may ñu judd ci lislaam ba toll ci ñii, bu ci Yàlla jël suñ bakkan tamit, Yàlla ñu fekk ñu nekk ay jullit xaqan. Te Yàlla na Yàlla tee suñ loxo awala ñi ca yoon wam bëgg ak yoon wam gërëm moom Yàlla. Di ñaanal suñu doom yi nga xam ne ñu ngi ci biti, Yàlla na leen Yàlla dimbale te sàmm leen. Képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe këyit, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Képp koo xam ne soxla boo mën di am ci biti, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Parce que nag nit a ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Waaye Yàlla na leen Yàlla defal seen mboole mi càkkutéef te defal leen ko ci zaahir, defal leen ko ci baatin, ba nga xam ne dana mën a dellu si ba teral seen waajur yi ak teral képp ku leen yaakaar. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke weer bi, ci barke at mu bees mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.